أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الفدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellu siwaat ak yéen ci sunu silsila bi nga xam ne moom mooy gaaral ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf. Ay boroomi xam-xam nag, comme niñ ko daan waxee saa su nekk, su fekkee ne dañu sóobu wenn yoon, gërëm ko, jaar ca, bañ leen koy dàkkantalee, fu ñu waxee diw, tudd ay xam-xamam, tudd léppam, daan ne suufi la, suufiyanke la. Kon loolu li muy tegtale mooy yoon woowa yoon wu jub la, yoon wu wér la, ndax boroom xam-xam ya ñoo ca ne. Dañu fi gaaraloon nag imaam ju mag jee ñu koy wax al imaamu Zahabi, boroom téere yu bari ya, boroom taalif yu sakkan ya ci lislaam, sëriñ bu am njariñ booba. Ndeke moom muccul ci tasawuf, laale na ak moom, ndax tasawuf defaru rek moo ko tax a jóg ak defare. Kon képp koo xam ne ci lislaam gi nga ne soxla nga loolu, soo ko xamee mu wér ci yow, mu leer ci yow, faaw nga sóobu ca. Moo tax boroom xam-xam yi ñuy lim ne sóobu nañu ca, nekk ay boroomi xam-xam yu mag, ñu tuddoon ci al imaam al-Zahabi. Al imaamu Zahabi moomu, gannaaw bañ xam lee ne moom dafa sóobu woon yoonu tasawuf ci sëriñam bu ñuy wax Diyaauddin Abul Huda al Ansaari, te wax na ko ci siyeru alaami nubala, wax ko ci taarixul islaam, dégg nga, ne moo ko sóob, ci moom la jànge, ci moom la gëstoo ci wàllu tasawuf, ci moom la sóoboo ci yoonu tasawuf. Te loolu Zahabi waxal na ko boppam, waaye itam al imaamu Saxaawi waxal na ko ca Maqasidul Xasana. Dégg nga, léegi nag al imaamu Zahabi moom ñu bëgg a def nag waqfa ci moom, ab taxawaay, ndax moom daa bind gaaral ay boroomi xam-xam, tarjamaal leen. Ci biir boroomi xam-xam yooyu daf caa bëri ñoo xam ne ay sufiyanke lañ, ndax buy wax ci ñoom daf leen di minimiser, wax ne ñoom tekkiwuñ dara, ndax ay mutasawif lañ, ay niti bidaa la, ay nangam, wala daf leen yëkkati teg leen ci garaatu borom xam-xam yu mag ya. Benn waaye mën naa wax nag ne ah, kooku nag Zahabi ñëpp la koy defa, maanaam Zahabi buy tarjamal kenn, même bu dëppoowul ak moom itam da koy jox gëddaam. Ma ne loolu amul. Demal nga xool tarjama yi Zahabi tarjamaal ñi nga xam ne ay chia lañu, dëppoowut ak ñoom, affaire ba dafa feeñ ca tarjama ja. Waaw, demal nga xooli tarjama bi mu tarjamal Kulayni, tarjama bi mu tarjamaal al Cheikhul Mufid, tarjama bi mu tarjamaal al Ghadairi, tarjama bi mu tarjamaal Tuusi, maanaam tarjama yu bëri boo gi naan kii daal mooy seen ponkal la, ponkalub chia ya la, du ko taggal benn garaat. Ci seen borom xam-xam ya la bokk, du wax ne borom xam-xam la, aalimu chia, faqihu chiati wa aalimuhum nangam nangam, du ko taggal garaat, du dara dara, du ko jox. Ñàkk dëppoo gum ñàkk dëppoo dafa feeñ foofa, nam leen considéré noonu la leen di tarjama. Kon nag bu ñëwee ci ay ponkal yoo xam ne ay sufiyanke la, ñun sax xamuñu leen, siiwuñu itam ñoom, loola du tax mu wàccee leen, daf leen di yëkkati ca kaw a kaw a kaw. Démb nag ñu ngi gaaraloon maanaam jukkib 27, 17, al juzu sabi achar. Tey nag ñu dem ci saamina achar. Foofa itam bu ñu fa fekkee dañ fay fekk am mbooloo mu bëri moo xam ne ay sufiyanke lañ, mu leen di tarjamaal lan lay wax ci ñoom. Bu ñu demee ci siyeru alaami nubala juzu thamina achar ci muassasatu risala, da ngay fekk muy tarjamaal ku ñuy wax Ibnu Tarjumaan. Mu ne kooku de mooy al imam as-saalixu, mooy njiit la ba noppi nekk ku sell, di cheikhu suufiyati, di sëriñu sufiyanke yi, ñu koy wax Abul Hasan Muhammad ibn al Husayn Ibnu Ali Ibnu Tarjumaan al Izzi.
Kooku mi ngi nettalee xadis, mi ngi jàngee ci diw, diw ak diw ak diw ak diw, tudd ay sëriñam, tudd itam moom ñi mu jàngal, tudd itam at mi nga xam ne moom la faatu. Loolu mi ngi am ci page 50 ci jukki bu fukkeel bi ak juróom-ñett. Nga demaat ci kanam da nga gis ku ñuy wax al ayyaar, mu ne kii mooy alcheikhu al aalimu alzahidu al muammar Abu Uthman Saïd ibni Abi Saïdin Ahmad ibni Muhammad ibni Nuayb ibni Ishkab an-Nisaburi as-Suufi al-maaruf bil Ayyaar. Dégg nga, mu ne moom nag dem na atum 378, mu jàngee Saxiixul Buxaari ca dëkk bu ñuy wax Marwu, dégg nga, ci ku ñuy wax Muhammad Ibnu Umar. Jànge itam ca Nisaabuur ci ku ñuy wax diw, jànge itam ci ku ñuy wax diw, daati ak mbooloo mu bari moo xam ne jànge na ci ñoom. Moom itam jàngal na diw ak diw ak diw, nga xam ne moom boroom xam ca boroom xam-xam yu mag ya la bokk, moo tax mu ne acheikhul aalimu. Waaye itam ci sufiyanke ya la bokk, moo tax azahidu assuufi. Baatu assuufi wi li tax ñu koy tànn nag, dafa am ku defoon gendiku boobu ne ñun dañuy jël ay ñu baax rek di leen wax loolu, te fekk ñooñ duñ ay suufiyanke. Fii moom toujours Zahabi day préciser ne kii may wax nag as-suufi. Loolu mu ngi ci page 86. Mu tarjamaal keneen itam, waaye kooku itam siiw na moom, al imam al Qushayri. Mu ne kooku mooy al imaamu al zahidu al qudwatu al ustaaz Abul Qasim Abdul Karim Ibnu Hawazin al Qushayri al Khurasani an Nisaburi al Shafii as Suufi al Mufassir saaxibu risala. Mu ne kii nag mooy njiit lu dëggu la, royuwaay wa ci wàllu Yàlla, di koo xam ne ñu koy wax al Qushayri, Abdul Karim la tudd, muy Shafii, dégg nga, di ab sufiyanke, dégg nga, di tafsirkatu alquran, moo bind téere bi ñuy wax Risalatul Qushayriya, ar Risalatul Qushayriya, waxtaan fa ci wàllu xam-xam. Cheikhul Islam Zakaria al Ansari moom tarjama na téere boobu, ki sharaana téere boobu. Mu ne Ibnu Xallikaan nee na Abul Qasim al Qushayri mii kaana allaamatan, borom xam-xam bu fes la, fil fiqhi wa tafsiri wal xadiisi wal usuli wal adabi wal shi'ri wal kitaabati. Sannafa tafsir al kabir wa huwa min ajwadi tafasir, wa sannafa risalata fi rijali tariqati, wa xajja maa al imam Abi al Maali Abi Muhammad al Juwayni والحافظ أبي بكر البيهقي، وسمعوا ببغداد والحجاز. Kii kon ca borom xam-xam yu mag yee la bokk moom. Nga dem itam gis tarjamam ku ñu wax alkattaani, mu ne kii de mooy al imaamu alxaafidu ci wàllu xadiis, al mufiidu alsaduuqu muhaddisu Dimashq. Dimashq ni mu toll, kii mooy seen muhaddis, bokk na ci kàngaami borom xam-xam yi gën a fés ci xam-xamu xadis foofa. Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne kooku mooy Abu Muhammad Abdul Aziz ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu Suleyman at-Tamimi ad-Dimashqi al-Kattaani as-Suufi. Nga demaat ba tey gisati tarjamam ku ñuy wax al-Juuri. Zahabi ne kooku de mooy al-aalimu al-xaafidu al-mufiidu al-thiqatu Abu Mansour Umar ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Musa al-Juuri al-Hanafi as-Suufi al-Aabid, tilmiizu Cheikh Abi Abdurahman as-Sulami. Kooka itam ca kàngaami borom xam-xam yi la bokk, te ca sufiyanke yi la bokk itam. Kon liñ doon wax Zahabi kese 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 rek buñ ko jëlee daf koy dëggal. Waxuma laa nga dem ci beneen téereb Zahabi boo xam ne dafa cee tarjamaal ay kàngaami borom xam-xam ci wàllu xadis kese kese kese. Foofu boobu demee ab jal nga fay fekk ay borom xam-xam yu dul jeex ci wàllu tasawuf. Kurrakaana mu ne kooku mooy alcheikhu alqudwatu Aalimu zuhaadi Abul Qasim Abdullah ibni Ali ibni Abdillahi at-Tuusi at-Tabarani al-Kurrakani kaana cheikha suufiyati, moom moo nekkoon sëriñu suufiyanke yi, wal mushaara ilayhi bil ahwaali wal mujahada. Wàllu tasawuf buñ ko daan wax moom lañ daan joxoñ. Boo demee ba tey mi ngi tarjamaal ko ñu wax Abu Salih al Muazzin. Zahabi ne kooku ne al imaamu al xaafidu al zahidu al musnidu muhaddisu Xuraasaan Abu Salih Ahmad ibni Abdilmalik ibni Ali ibni Ahmad ibni Abdi Samad ibni Bakr an-Nisaburi as-Suufi al Muazzin. Tabaqa boobu jeex, mu dugg ci tabaqa 25, al tabaqatu alxaamisa wal ishruun. Foofu nag mu tarjamaal fa cheikhul islam al imam al qudwa al xaafidu al kabir Abu Ismail Abdullah ibni Muhammad ibni Ali ibni Muhammad nangam nangam al ansari al harawi musannifu zammi al kalaam wa cheikh Xuraasaan. Kooku mooy sëriñu dëkk boobu ñuy wax Xuraasaan, moo taalif téere bi ñuy wax Zammul Kalaam, moo taalif itam téere bi ñuy wax Madaariju sa Manazilu Saairin bi nga xam ne Ibnul Qayyim da ko yaatal shara ko, tuddee ko Madaariju Saalikin. Ibnul Qayyim téere ba muy shara kooka ab sufiyanke la. Abu Saadin Sammaan dafa wax ne kaana Abu Ismail Alharawi mi mudhiran li sunnati, moo daan feeñal sunna, daa'iyan ilayha, daan ca woote, muharridan alayha, daan ca ñaaxe. Wa kaana muktafiyan bima yubaasitu bihi almuridin, maanaam la muy jëflanteeg murid ya, maanaam taalibe yi, loolu rek doy na ko sëkk. Maa kaana yaxudu min alzalamati shay'an, daawul jël ci buur yi dara. Wa ma kaana yataadda itlaaqa ma warada fi zawahiri min alkitaabi wa sunna, moom daal ngëm-ngëmam ci zawahiru nusuus yi ci la daan jëfandikoo, daawul taawil. Dégg nga, mu wone ne daal ci mazhabu wahabiya yi ak yooyu daanaka ca la newoon. Loolu la ñu wax fii. Mu'taqidan ma saxa, la wér rek loolu lay jublu, gayra musarrahin bi ma yaqtadihi tashbihun. Dégg nga, waaye nag liy wane ne sufiyanke la, jikkoy sufiyanke yi, loolu da maanaam moom ku ñu xam la ci tasawuf, kooku kenn werante, kenn mus cee werante naan ndax mu tasawuf la wala déet. Waaye daa am ay jikko yu leer yu rafet yoo xam ne dañ koo jële ci ab siiraam. Mu wax ne man lam yara majlisi wa tadkiri wa taana fiya fa huwa minni fii xillin. Képp koo xam ne sama njàngale mi ak waaraate yi dara daf la cee neexul, ba yow nga jël ay baat da daati dal sama kaw, baal naa la àq. Waaw, toppe wuñ la dara ëllëg yowmal qiyaam, toppe wuñ la ko fii. Inna alladina sabaqat lahum minna alxusna, ñu ne aaya jooju rek tafsir na ko ci 160 jotaay ci aaya ji kese. Nga demate gisati tarjama ko ñu wax Moussa Ibnu Imran. Zahabi ne kooku ne mooy alcheikhu alsaalihu alxudwatu musnidu Xuraasaan. Musnidu Xuraasaan, maanaam Xuraasaan mooy seen borom xam-xamu xadis bi nga xam ne lépp lu muy wax ci isnaad lay jaar, ba seen isnaad yëpp moom day jaar ci moom, isnaadu waa Xuraasaan. Ñu koy wax Abul Muzaffar al Ansaari an Nisaburi as-Suufi. Ma nga tarjamaal itam keneen ku ñu wax at-Tabasi. Zahabi ne kooku mooy alcheikhu al imaamu al aarifu al muhaddisu al kabir, borom xam-xam bu mag man ci xam-xamu xadis, ñu koy wax Abul Fadl Muhammad ibni Ahmad ibni Abi Jaafar at-Tabasi cheikhu suufiyati. Waaw, gis nga léegi ñiñ tudd démb ak ñiñ tudd tey ñëpp ay borom xam-xamu xadis lañ yu mag a mag a mag, ba noppi nekk ay sufiyanke yu mag a mag. Léegi loolu yow léegi loo ci wax, yow loo wax ci loolu? Asalaamaaleykum wa rahmatullah.